Galaxndiku boobu nag mooy da ngay sex ndox ba noppi yëngal ko yàbbi ko. Doo sex ndox mu wann, doo ko sax rek yëngaloo ko daal di ko yàbbi fa saasa. Kon galaxndiku mooy sex ndox mi yëngal ko yàbbi ko. La ci gën nag mooy da ngay def ñetti tàng, tàng bu ne akub galaxndiku. Mooy da ngay tibb ci sa loxo ci ndox loo mën a góox ci sa gimiñ, daal di koy góox ci sa gimiñ lépp, yëngal ko yàbbi ko, daal ne benn ngoog, defaat ko nag muy ñaar, defaat ko muy ñett. Mustanshiqan mbir mu muy aji saraxndiku, mustansiran tey aji fiiru, jiiman ñetti yoon xunaa ko foofee. Boo noppee ci galaxndiku, saraxndiku ak fiiru ñoo ca topp. Saraxndiku moo di dangay andi ndox mi ba mu jege sa paxi bakkan, nga ñoddi ko ci sa noo mu dugg ba ci biir. Loolu moo tudd saraxndiku. Fiiru nag mooy nga jàpp ci sa bakkan, ci sa baaraamu dëy ak sa baaraamu sànnikaayu loxob càmmooñ, mel ne boo dee ñandu rek, daal di wal ndox moomee duggoon ci biir mu génn ci bitti. Loolu mooy fiiru. Moom it la ca gën, da ngay andi ndox mi ba mu jege sa paxum bakkan, te rek nga def ci loxo bi lu doy, lu yem rek, daal ñoddi lépp mu dugg ci biir. Bu duggee nga wal ko mu génn, mu daal nekk benn saraxndiku ak benn fiiru. Nga dellu ko defaat muy ñaar, dellu ko defaat muy ñett. Teewul nag la neexee tàng benn tàng rek daal ci saraxndiku ñetti yoon. Ba ca galaxndiku sax mën ngaa tàng benn tàng rek galaxndiku ca ñetti yoon, waaye ni ñu ko waxee daal moo gën. Galaxndiku ñetti yoon, yoon bu ci nekk ak tàngu boppam, saraxndiku yetti yoon, te yoon bu ci nekk ak tàngu boppam. Waxasala te mu raxas alwajha kanam ga ma al yadayni ànd ak yaari loxo ya, wal kullu te képp bi tasliisi nekk na ci ñett ñett, doona shaynin ci ludul ak ñaaw. Boo saraxndikoo fiiru ba noppi, la ca topp mooy raxas kanam. Raxas kanam nag moo njëkk ci farata yi ñuy jëf, ndax yéene rek la moo ko ci jiitu, te yéene ci ñooy ànd sax du ko jiitu. Kon booy raxas sa kanam ci raxas bu njëkk ba, foofu ngay teewloo yéene ji. Man ngaa yéenee joox faratay njàpp mi ndax Yàllaa ko farataal ci yow. Man ngaa yéene yëkkati am toj ndegam da nga amem toj. Loo ci yéene ci yooyu rek mu baax ci raxas bu njëkk ba nag. Bu ko defee nag nga raxas kanam gi yetti yoon, te booy raxas kanam gi bul fàtte bu sëb jë amee ay ras-ras wala say bët xóot ak fi nga xam ne fi la bakkan bi tiim, muy foofu di ñaari pax yi bakkan yi ak li dox ci diggante bi, ak sax say tuñ boo ngebee na nga mën a ngebe, ak diggante tuñu suuf mi ak sikkim bi. Loolu lépp daal dale ca fa kawar baaxoo saxee ci jëba ba ci suuf sikkim bi, ak itam wër nobbee ba ca nobbee, loolu lépp mooy moolu kanam gi. Danga ko war a raxas raxas bu daj këpp, bañ a bàyyi dara dara. Boo raxasee benn nag te mu daj te doy, bu la neexem ca raxasum ñaareel ba ngëneel la, bu ñetteel ngëneel la. Waaye nag boo raxasee benn te doyut dajut, bu ñaareel du mën a ñàkk. Bu ñaareel tam bu dikkee dajut doyut, bu ñetteel du mën a ñàkk. Waaye nag boo def rek te mu daj te doy, ba ca topp xamal ne ngëneel la. Boo ñëwee ci ñaari loxo yi, da ngay njëkkee loxob ndeyjoor, ndax dañoo taamu lu am ndeyjoor ak càmmooñ nga njëkkee ndeyjoor mujjee càmmooñ. Kon loxob ndeyjoor bi ngay njëkkee te tàmbalee ko cati baaraam ya ñëw ba ci concali bu ëmb ko tuuti, ndax la nga tàmbalee woon raxas loxo yi ñetti yoon ba ci tikku jara yi du tee nga baamuwaat ko boo tolloo ca raxas loxo ya. Bu ko defee itam na nga bañ a fàtte booy raxas loxo diggante baaraam bu nekk moroom ma ni ko Yàlla bindee daa soree, na nga ko nemmiku bu baax raxas diggante baaraam yi. Loolu moo tudd xalil baaraam yi. Sëñ bi sax da koy wàññi ci téere bi muy farata, ndax topp alimaamul xaw fii de moom sax dañ ko daan tudde warugar. Warugar nag wuute na ak farata, ndax farata mooy loo xam ne boo ca bàyyee benn rek la nga doon def day mel ne defoo ca dara dara. Warugar nag moom boo ko bàyyee da ngay am bàkkaar, waaye la nga doon def jàpp nañ ne def nga ko baax na. Bu ko defee nag kon nga raxas loxob ndeyjoor ñetti yoon, raxas loxob càmmoñ ñetti yoon. Ci kaw ni ma waxe woon rek ne benn boo raxas te mu daj te doy ba ca topp ngëneel la, boo def nag te doyut ba ca topp du mën a ñàkk. Mu xallilan mbir muy aji xalil baaraami loxo ya. Mu xallilan jooju moom laa doon wax léegi naa la baaraami loxo yi danga koy war a xalil, ba wax naa àtte bi léegi sax ci leeral.
Wa masaxate mu masaa arra sa bopp ba wa raddate mu delloo masaaga. Boo noppee ci ñaari loxo yi ngay dem masaa bopp bi, da ngay tooyal loxo yi ba mu tooy nga dugalante baaraam yi mel ne ku ko xaw a ràbbale tuuti, daal tàmbalee ci jëbi teg ci jëbi fi kawar baaxoo saxe nag mu dem a dem ba ca doq ga. Bu ko defee loolu mooy farata. Nga wañal wikuwaat nag ñëwaat ba ci jëbi fi kawar baaxoo saxe nag, ndaxam dañoo bëgg rek ku tàmbalee ci fi kawar baaxoo saxe ci jëbi, waaye boo tàmbalee woon ca doq ga ba delluwaat ci doq ga itam mu baax. Kon nag wax nanu masa bopp bi dem dikk, dem bi nekk farata, dellusi bi nekk sunna. Maasiha udunayhi mbir muy aji masa ñaari noppam ña bi tajdiidin ànd ak yeesalu ndox warada kook rot na. Boo noppee ci masa bopp bi, masa nopp yi moo ci topp. Masa nopp yi da ngay tooyal baaraam yi, te mooy baaraamu sànnikaay ak baaraamu dëy ci loxo bu ne, defaat ci ndox mu yees. Ndax xam nga bi nga masaayee bopp bi xëy na ba tey say loxo tooy na, waaye nag nga asaat ndox mu yees def ko ci baaraam yi nga xam ne ñooy bëgg a masaa nopp yi, moom la ñuy wax tajdiid, yeesal ndox. Loolu nag sunna la, buñu àggee ci sunna yi daañu ko wàññiwaale. Nopp yi nag moom benn yoon rek nga koy masaa, ndax jubluwuñu mu set. Buñ jubluwoon mu set dañ lay wax rek léegi ne la raxas ko. Jërul nag kon ngay toppatoo ras ya ak yu na mel. Waxasala te mu raxas ar rijlayni ñaari tànk ña daa tax lii lin mbir muy boroomu xaliil, wa kammala te mu mottali alwudoo a njàpp ma bi tajmiili ànd akuk rafetal. Boo noppee ci masaa nopp yi raxas ñaari tànk ya moo cay topp. Da ngay njëkkee tànkum ndeyjoor, ndax dañoo sopp lu am ndeyjoor ak càmmoñ nga njëkkee ndeyjoor. Kon ngay tàmbalee ca baaraam ya raxas tànk yi ba ëmb bajar ya tuuti. Boo ko defee boobu ndeyjoor jàll def ko boobu càmmoñ, kon jàppee nga na nga xam ne moom lañu taamoo kon a jàppee. Boo ca boolee xàmmee farata ak sunna, ñu jàpp ne kon sa njàpp mi baax na ci biir baax na ci bitti. Bu fekkee nag taxul nga xàmmee farata ak sunna, ñu jàpp ne kon sa njàpp mi am na ñu ne baax na, am na ñu ne yàqu jàppul yéene am. Aw innahu wala naka moom ixtasala sangu na minal janaaba ci janaaba wa ahsana te mu rafetal ak tuhur cangaay la. Ba tey nee na boo sangu woon na nga xam ne moom lañu ko diglee, waaye taxul nga xàmmee ci ay farata ak sunna ak i àtte, boo sangoo ba àggal ci janaaba da ngay mel ne rek ku sangoogut. Mu daal di far xamal nag foofu ni ngay sangoo janaaba. Ni ñuy sangoo janaaba nag moom la jigéen di sangoo bu deretam jeexee, moo xam joj wasin la, moo xam joj reegal la, ñu koy wax baax. Jàppal ne cangaayul farata nag moom saa yoo ubbee sa robinet mbaa sab saas daal di am yéene sangu farata, muy sotti ngay bomb rek ba fépp daj, sa jaan wàcc na. Waaye nag am na noo xam ne moo ca gën, te moom la sëñ bi di bëgg wax na ca gën. Wa daaka loolee an xasala moo di mu raxas yadayhi yaari loxoom ya jiiman ñetti yoon, maxaku waxayhi ànd ak ñaari tikku jaraam ña isan boobee. Li njëkk ci cangaayul farata mooy la njëkkoon ci njàpp, te mooy sa ñaari loxo nga raxas ko ñetti yoon ba ca fa ngay takk montar mbaa fa ngay takk jara ndegam jigéen la. Waxasale te mu raxas ëllësi la nga xam ne asaaba jot na ko min adan ci sobe. Boo raxasee loxo yi ñetti yoon nag nga seet sa yaram foo ci xam ne sobe si taqoon na fa, nga njëkk koo jukki dindi ko ba mu set. Waxasale te mu raxas almaxraja génnukaay ba naaw yéen mbir mu muy aji yéene fardan farata ba daa joj feeñ na la daa zakari yi faraxas sàkkaraam sa aw farjiha wala payam ma. Dakara dañ koy jëmale ci góor muy sawukaay góor, farju ñu koy wax pay ci wolof mu dellu ci sawukaay jigéen, waaye nag léeg la ñuy wax farju jublu ci rek sawukaay mu yóbbaale bopp góor ak bopp jigéen, waaye fii moom bi mu ne la daa zakari yi wane na ne aw farjiha ji moom jigéen na ko moom. Gannaaw boo dindee fa la sobe taqoon ba noppi, da ngay daal di raxas di tàmbalee jumbax jëm si ci buntu suuf bi ak buntu saw mi, Te booy tàmbalee raxas foofu nag nga daal di teewlu yéene ji, ndax cangaayal farata moom ndegam raxas mboolem li feeñ ci deru yaram bi farata la, kon moom mën nga booy tàmbali rek daal di yéene fa saasay saasa. Kon nag booy tàmbalee say boo tàmbalee jubax jëm si ci buntu suuf bi ak buntu saw mi, te yéenee jox foofu faratay cangaay li, foofu nga yéenee. Suma tawadda toog mu jàpp marratan jàpp benn benn, wa xallalate mu xaliil shaharahu kawaram nga jamihahu mbooleem, mu ballilan mbir mu muy aji tooyal ko, mubtadi an mbir mu muy aji tàmbalee fii zaaka ci loolee, min mu wax xari jum jumatin ci mujjug ndaal bopp la ñeel ko, li daf xib darari ngir jiñ lor. Waxasala te mu raxas rësan bopp la ñeel ko, min baadi ma qad xallala ci gannaaw ba mu ko xalilee, bi salaasi xarafaatin ci ñetti tàng mbaa nga ne ci ñetti tàngin. Gannaaw bu jukkee di tàmbalee jumbax jëm si ci buntu suuf ba ba yéene ba àggal, day daal di njàpp njàpp benn benn. Njàpp benn benn mooy say ba mu daal di galaxndiku, ndax ba muy tàmbali raxas gam raxasoon loxo yi ñetti yoon doy na, day daal di rek galaxndiku benn yoon, saraxndiku benn yoon, leen lu nekk rek benn yoon la koy def, du def ñetti ñett. Su njàppee njàpp benn benn ba àgg ci tànk yi nag, la ca topp mooy raxas bopp bi, te bopp bi bala koo raxas li ci gën mooy na xalil kawar gi, maanaam na tooyal ay baaraamam daal tasaare kawar gi ba kawar bopp bi tasaaroo. Loolu nag am na ñaari njariñ, am na njariñ ci wàllu wéru yaram, am na njariñ ci wàllu jaamu yàlla gi, ndax nee nañu tooyal gi mu koy tooyal noonu bañ a jékki-jékki rek xëpp ci ndox dana tax lu mel ne soj mbaa yooyu du ko dal. Ci wàllu jaamu yàlla gi nag moom tasaare kawar gi day tax ndox mi boo ko sottee mu dugg ci biir jàll ba ca deru yaram wa. Kon gannaaw bu tooyalee ay baaraamam tasaare kawar gi, kon raxas boppam ñetti tàng, ñetti yoon, yoon bu ne ab tàng. Su ko defee day def ñaari loxoom ba mu fees mu sotti ci bopp bi, raxas ko, yëngal ko, bës ko mu génn muy benn, mu dellu ko defaat muy ñaar, mu dellu ko defaat muy ñett. Waaye loolu nag ba ñuy sopp mu def ko ñetti yoon mooy kawaram bariwut mbaa mu yorub nel, nga xam ne bu defee ñetti yoon mu doy sëkk. Waaye bu kawaram baree mbaa mu ràbbaloo ba nga xamee ne bu defee ñetti yoon du ko tax a doy, faaw mu jàll jàll ba mu doy, ndax kawar gi daj te deru bopp wa tooy mënu caa ñàkk. Kon nag bu raxasee bopp bi ba noppi, la ca topp mooy tummata jaxala topp mu def alma a ndox ma fii raaxatihi ci tengam la alyum naa lay ndeyjoor, wa amaala te mu dëngal arra sa bopp ba, wa xasala te mu raxas udunahu noppam ba alyum naa bay ndeyjoor, wa yusraahu ak noppub càmmooñam kazaaka naka noonee. Maanaam bu noppee ci bopp bi day def ndox ci tëngal loxol ndeyjooram, daal di dëngal bopp bi nag raxas nopp ndeyjoor bi. Bu noppee nopp ndeyjoor mu jàll ca noppub càmmooñ. Wa xasala te mu raxas alxunuqa doq ga xaslan ak raxas baxda zaaka ci gannaaw loolee. Gannaaw bu raxasee ñaari noppi ñi ba noppi nag doq gi ak baat bi moo cay topp. Wa shiqahu ak wetam ga al aymana gay ndeyjoor li rukbati ba ca batiwoom ba, summa ay saraxoo topp wetu càmmooñam kazaniki nii bi mutlaqin ci ndoxum mutlaq yaxummu moom dana matale. Bu noppee ci baat beeg doq gi day ñëw ci wetu ndeyjoor gi tàmbalee ko ci mbagg ma te àggale waale la des ca loxo ba, ndax xam nga loxo ba ba muy jàpp njàppum benn benn raxasoon na ko ba ëmb conce ya tuuti. Kon nag léegi da tàmbalee conce yi jëm ci mbagg ma, jàpp ci poqtaan ba wàcc ba ci bëtiwoom ba ci wetu ndeyjoor, loolu lay njëkkee. Daal di ñëw nag ci wetu càmmoñ ga moom it tàmbalee ko ca mbagg ma, def na mu defoon ci wetu ndeyjoor, def ko wetu càmmoñ ba ca bëtiwoom ya. Li mu tudd nag ne ci ndoxu mutlaq mu matale, ndox mutlaq mooy ndox mi nga xam ne moom lay sañ a jaamoo yàlla, mooy ndox mi nga xam ne melowa soppikuwut, caf ko ga soppikuwut, xeet ga soppikuwut ci dara loo xam ne maneesoon na koo moytu ba du ko laal.
Ne sax bu fekkee la soppi ndox ma yàllaa ko boole ndox mu ne su ko woon a moytu, kon du yàqu ndox ma. Waaye nag bu ndox ma soppi ko ci melo mbaa cafka mbaa xet ci loo xam ne mëneesoon na ko moytu rek, dana yàqu ndox ma ci wàllu jaamu yàlla. Waxasala te mu raxas rijlahu tànkam ba alyum naa bay ndeyjoor ilal kaa bi ba ca dojor ba. Wa ba'dahu te nekk na ci gannaawam al yusra tànkub càmmooñ ba kazaaka naka noonee. Bu fekkee noppi na ci wetu càmmooñ day ñëw ci tànkum ndeyjoor tàmbalee ko ca bëtiwoom ba ba ca dojor ba, ndax la tàmbalee dojor ba jëm ca baaraami tànk ya raxasoon na ko ci ba muy jàpp njàppum benn benn, loolaa tax. Bu ko defee nag bu noppee ci tànkum ndeyjoor mu ñëw ci tànkum càmmoñ moom it tàmbalee ko ci bëtiwoom ya ñëw ba ci fa ñuy wax dojar ya, ndax ba tey bul fàtte ne ba muy raxas ci njàpp ma raxasaale woon na tànk bi la tàmbalee baaraam ya ba ca dojar ya. Wa kamala te mu mate bi xas li batnihi ci raxas biiram ba, wa xas li sadri ak raxas dënn ba, min ba'di ma qaddama ci gannaaw ba mu jiitalee xas la zahri raxas gannaaw ga. Gannaaw bu noppee nag ci tànkub càmmooñ na dem ca gannaaw ga raxas ko, mi ngi door a ñëw ci gannaaw gi, gannaaw gi lay raxas tàmbali doq ga ba gannaaw gi lépp daj, mu ñëw nag raxas biir beeg dënn bi, loolu nag moo mujj ci cangaay li. Kon soo bëggee tegale cangaayul farata ni ko sëñ bi indee fii te ñu wax ne mooy anam nga gën, da ngay jëkkee raxas ñaari loxo yi ñetti yoon ba fa ñu takk jara mbaa fa ñu takk montar, fu la soobi takkoon nga daal di koy dindi, daal di jubli ci la tàmbalee jumbax jëm ci buntu suuf ba, te daal di teewli waale yéene ji foofa. Boo jukkee diggante boobu nag tàmbalee jumbax jëm ci buntu suuf ba ba noppi nag nga daal di njàpp njàppum benn benn. Soo njàppee njàppum benn benn nga teg ca raxas bopp bi. Boo noppee ci raxas bopp bi nga jàll ci noppub ndeyjoor ba, teg ca noppub càmmooñ ba, teg ca baat beeg doq gi, teg ca wetu ndeyjoor ba ci bëtiwoom, teg ca wetu càmmooñ ba ca bëtiwoom, teg ca àggale diggante bëtiwoom baag dojar ya ci tànkum ndeyjoor ak bopp càmmooñ, teg ca raxas gannaaw ga, mujj nag biir beeg dënn bi. Ba tey nag bu fekkee bëgg ngaa sangu cangaay loo xam ne doo ci jàppante te boo noppee loo bëgg a def ci am njàpp mën ko caa def te doo ko defee nii sëñ bi waxee, kon na ngay def sa jëmm ji ñetti xaaj. Njëkk a jukki di tàmbalee jumbax ba ci batiwoom, te boo koy jukki daal di tàmbalee yéene fi saasa, yéene ji ànd ak jëf gi. Su ko defee nag nga teg ci àggale la tàmbalee ca bopp ba mu wàcc, ngay raxas muy wàcc ba ci fi nga tàmbalee woon muy jumbax bi, nga door a àggale nag léegi la tàmbalee bëtiwoom ya jëm ba ca baaraam ya. Xam ne kon sa jëmm def nga ko ñetti xaaj. Njëkk ngaa jukki li tàmbalee jumbax ba ci bëtiwoom, teg ci li tàmbalee ca bopp ba ba ci jumbax bi, mujjee li tàmbalee nag bëtiwoom yi ba ca cati baaraam ya. Xam nga bi ngay sangu farata bu fekkee da ngaa tàmbalee ci bopp bi rek noonu jàll si raxas loxo yi, day mel ne kon kanam geeg bopp beeg loxo yi bokkoon ci njàpp mi, ba nga leen defee ba noppi nag nga door a agsi laal sawukaay bi, te kon laal sawukaay ba day toj njàpp ma. Ca ngaay amul lu koy toj, waaye njàpp am na lu koy toj. Loolu moo tax ñu wax nga jukki li tàmbalee jumbax ba ci bëtiwoom, door a def nag da tàmbalee ca bopp ba jëm si ci jumbax bi, mujj nag li tàmbalee ci bëtiwoom yi wuti baaraami tànk ya. Waaye itam bu fekkee ne dangaa soxla rek cangaayal farata, ndeew soxlawoo am njàpp, maanaam amoo leen looy bëgg a def boo sangoo ba noppi ci julli mbaa laalu kaamil mbaa dara, kon mën ngaa sangu na nga bëggee rek ba cangaayal daj. Soo demee nag bu bëgg a jàpp rek daal di dem jàpp. Léegi nag mu ne walay sa yadri te déet muy xam min jamihi zaaka ci mboolem loolee faridatan farata aw sunnatan wala sunna xunaaka foofee, fa innahu naka moom xaddasuhoo tojam ma xadd baqee des na xale war ko mislal janaaba ci kem janaaba ja fadriyan na nga xam. Wa batalat te yàqu na salaatuhoo julleem ga laa tuqbalu deefu ko nangu, ba li fi nekk huwa moom yafu xalu dana def Fil jamihi ci mboolem loolee isman bàkkaar. Te xaasin aji mooy la li rabbihi ñeel boroomam ba wali rasuli ak ñeel yonante ba. Alayhi yàlla nekk ci yonante bi xayru salawaatil iili ngën ji terali kilifa ga. Daa wax ne koo xam ne jàppe nga nee mu waxe woon te muy anam ga gën, baa nga sangoo nii mu waxe léegi te muy anam ga gën, waaye taxul na nga xàmmee lan moo cay farata ak lan moo cay sunna. Mu ne kon nee nañu bu dee njàpp maa day mel ne jàppagoo, toj ma nga amee woon ba tax ngay jàpp ba léegi yaa ngeeg moom. Bu dee janaaba jaar day mel ne ba léegi sangoogoo. La ko waral nag mooy ñàkk nga ñàkk xàmmee ay farata ki sunna. Léegi nag boo xàmmee woon farata yi ak sunna yi te defe ko nii ñu wax nag, kon ñëpp maase ci ne kon li nga def baax na. Waaye nag ndegam xàmmee woo farata ak sunna, am na ñu ne la nga def baax na, am na ñu ne li nga def baaxut. Sëñ bi nag daa topp imaamul xaw fii, moo tax mu ne la haadal kalaamu bi la wax xadintama askanu na lil imaami jëm ci ilimaan ba alxaw fii te moo di xaw fii, wa fii te nekk na ci moom kullu xawfin gépp ragal yàlla. Wax bii nga xam ne daa wax ne ku def te xamoo bu melee laahirit da nga mu xàmmee farata ak sunna la nga def du baax. Nee na loolu al imaamul xaw fii moo ko wax, te moom kat ku ragal la, ragal yàlla la, du waxantu. Wa qaala te mu wax ne inna kulla shay'in naka mépp mbir yaqahu loolu dana tàbbi, loolu dana am rek mooy maxnaa mi min saa ci lii min ab taaxaati ci xeeti topp yàlla yi lay sa yan faamu du jariñ boroom, kal xajju niki aj wal jihaad ak jihaad wa siyaami ak koor wa xayriha ak yu dul ñoom wa xayriha ak yu dul ñoom kal badli niki joxe ga wal itxaami ak lele ga. Lele mooy joxe aw ñam, lele sax lele googu nekk lu war. Al imaamul xaw fii dane leen wax ne ku jàpp te xamoo faratay njàpp ak i sunnaam, wala nga sangu te xamewoo farata ak sunna la nga def du baax. Nee na yëmul sax ci julleeg jàpp ak sangu rek, déedéet, mboolem xeet topp yàlla yi nee na boo ci def te fekkul nga xam ko rek, xam àtte rek, xam la ci aju rek, boo defee ba àggal yaa ku defut yéen a yam. Moo xam aj la, moo xam jihaad ci yoon yàlla la, moo xam koor la, moo xam joxe ñam la wala joxe leneen, na fekk nga xam ko rek. Waaye nee na bu fekkee xamoo àtte ya ca aju, boo defee ba àggal day mel ne ku defut te doo ca jariñoo.
Wal baadu lenn ci way xam ñi xaala wax na ne inna man naka ka nga xam ne xad ightasala sangu na aw xadd tawadda wala mu jàpp bila naqsin ci lu wàññi xasala bopp am na kama zakarna nanu tudde woon wana waata mu yéene fil xusli ci cangaay la aw fil wudu'i wala ci njàpp ma ne annahu naka moom du fi'lin boroomuk def la maa la nga xam ne farada farataal na ko allahu yàlla fa zaaka fi'lu joojee jëf sax wér na wa annahu ak naka moom yujji si uhu dana ko doy xalal as-saxi ci wax ja gën a wér. Mu ne nag ñenn ñi nee nañu kat boo sangoo nañ la ko digale mbaa nga jàppe nañ la ko digale te wàññiwoo ca dara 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 lépp mat na, te ba ngay tàmbali fasal nga yéene ji ci joox faratay njàpp ma mbaa faratay cangaay la. Ñoom nee nañu ñàkk koo ñàkk xàmmee farata ak sunna du tee la nga def baax na te doy na sëkk. Te suma salaatuhu topp julleem nga saxiixatun aji wér la idaa nawaa ndéem yéene na adaa a fardi rabbihi joox faratay boroomam ba idan boobee walaysa daa ismin te déet muy boroom bàkkaar wala isyaanin du caagéen it muy boroom ak mooy li adamil baxsi ngir ñàkk gëstu ga maxal itxaani ànd ak xereña ga. Ñoom nee nañu boo jàppee na nga war a jàppe rek mbaa nga sangoo na nga war a sangoo yéenee joox lu la digal rek sa jaan wàcc na, boo jullee itam julli ga dana baax te amoo ca bàkkaar, kenn du wax ne mooy nga yàlla. Loolu na xam nga kon sore naag la al imaamul Xawfi waxoon te sëriñ bi nettali ko léegi. Al imaamul Xawfi dane woon ki nga xam ne xàmmewul ay farataaki sunna Bu jàppee ba noppi day mel ne toj na ko taxoon di jàpp ba tey mi ngi moom moo ko jàpp gu teyam. Bu sangoo ba noppi day mel ne la ko taxoon di sangu, bu dee janaaba bu dee leneen ba léegi ma nga ak moom moo ko sangoo gu teyam. Mu tegoon ca ne bu jullee julli ga du baax, li muy def lépp bàkkaar la te mi ngi mooy Yàlla yonante bi. Ñii ne déedéet, ndegam moom defe na niñ ko ko sant rek ànd ak yéene amul bàkkaar, bu jullee julli ga dana baax, moyul Yàlla moyul yonante bi. Ñu ne leen waaw, xanaa ko ni yéen da ngeen a weddi la al imaamul Xawfi waxoon? Ñu ne déedéet, weddi wuñ ko, waaye amal la fii ndaal la nga xam ne qaala wax na ko al imaamu ilimaan ba al Xawfi te moo di Xawfi rahimahu yàlla na ko yërëm allahu yàlla al muzilul xawfi mi aji dindi ak ragal, maanaam yàlla mooy dindi tiitaange ci ko ko soob. Fa daaka loolee tahdiidun ak xuppe la wa tanbiihun te di ak yeete maxan nasihatin ànd ak laabiire li zi dalaalin ñeel boroomuk réer. Fas maxan na nga dégg, fas maxan na nga dégg. Li kay yàkkoona ngir na nekk almar u camsa, biñ ne camsa mooy nit ka rek, mooy nit ka ijtihaadin di boroomuk farlu fii amri diinihi ci mbirum diineem bilaa inaadin ci wudul dëng. Ñoom dañ ne nun kat mook xaw fii noo bokk ay wax dong, ndax xaw fii ba mu ne ku xàmmewu farata ak sunna boo defee lu baax jógewu ca dëgg-dëgg bu baax, ah kay dana baax, daa bëgg xuppaate yeete bu baax a baax laabirewaale ñu ëmpale seen diine, ñu góorgóorlu bu baax a baax rek ba xam seen diine. Ndax bu ne ku xàmmewul farata ak sunna la ngay def du baax, dana tax kenn ku nekk farlu taxaw temm ci xàmmee farata ak sunna, ndax kuy def moom boo sañoon la ngay def baax te ñu nangu ko. Ñu ne nag kon moom daa jublu woon a xuppaate ak yeete rek ak laabire ñi nga xam ne ñu ëmpale seen diine, ñu farlu bu baax a baax ci seen mbirum diine ba seen kumpa denc ñu xam ko wér a wér. Ñoom nee nañu moom xaw fii ak ñun noo bokk jenn wax jooju, dañu xuppaatee ko yeete waate rek, waaye noo bokk jenn wax. Jasaahu yàlla na ko fay rabbuna sunu boroom alkarimu jëli aji tedd xayran aw yiw, kama qaada naka mu womate lii jëme ci man al amaana kóolute wala may ak xont wala nga ne xéewal. Xont mooy li ngay jox ak jur di ko ko xonte, waaye xéewal rek mel ne mooy maxnaa mi wala may. Xaw fi nga xam ne moo def xuppaate boobu ak yeete boobu ak laabire boobu la ne yàlla na ko yàlla doolee fay aw yiw. Yàlla mi nga xam ne moo ma andil jàmm ak xéewal mucc faaw faaw, yàlla na doolee fay al imaamul xaw fii ngën ji fay. Qultu wax naa ne waxad xarama te araamal na, man nga ne te mbir moom araamal na rabbuna su boroom xalaa kulli mukallafin ci mépp mukallaf xalaamaa ci kaw li nga xam ne nuqi la toxaleef na ko fi'lan jëf bi xayri xilmi xukmi sharhi ci lu dul xam àtte bi yoon fii ci jëf ja. Kon fa ba nas bi la yàq dalilun tegtal la xatxiyun bu ko jóg dog, mbaa nga ne bu dog rek, bu dog mooy bu am werante rek. Bu ñu nee xatxiyun bu di ko jóg dog, mbaa ñu ne bu dog mooy rek bu amul benn werante. Xultu wax naa nag li ci topp dëgg-dëgg mooy man kaana ku nekk jaahilan di aji réere bi fardihi ci farataam wala yasal te laaju ko fa abaada kon alag na nafsahu boppam wa zalama te mu tooñ boppam. Sëñ bi nee na li alimaamul xaw fi wax day dëgër na, ndax bu ñu nee araam na ci mukallaf muy song jenn jëf di ko jëf te fekkul mu xam ko, ah loolu de kon day dëgëral rek li alimaamul xaw fi waxoon. Mu ne man nag li may ci dolli rek mooy képp koo xam ne umpale nga say farataak say sunna te laajoo leen ba xam leen day xamal ne yaa alak sa bopp, yaa tooñ sa bopp. Waaye day def nag bu fekkee ne farloo bu baax a baax ba xàmmee li ngay def, amaana nga bàyyi ca lu tuuti loo xam ne day yàq, mbaa nga def ca loo xam ne lu tuuti lay doon tey yàq te doo ko xam. Loolu nag moo tax Fexe ba xam bu baax a baax rek moo gën a wóor. Faslu li ab dog la fii furuudi salaati ci faratay julli. Day bëgg a tàmbali leen lu ne mu xamal la ay farataam ak ay sunnaam. Mu tàmbalee ko ci julli nag, waaye day jàll ba ca njàpp ak sangu farataak tiim ak koor ak natt asakaak aj Makka yépp rek, bu nekk mu wax la ca la cay farata ak la cay sunna ba nga mën koo jàpp bu baax. Mu tàmbalee ci julli nag. Furuuduha ay farataam moom julli, tuaddu def na leen lim, mooy def na leen wàññi. 15 muy 15. Xalal lës yi ci kaw li nga xam ne alxaw fii al imaamul xaw fii dul fiq yi kay borom fiq zakara tudd na ko. Faratay julli yi moom nee na ci ni ko al imaamul xaw fii waxee 15 la, mu wàññi la ko benn benn. Awwaluha aji jëkk seen niyatu naa mooy sunu yéene, yéene joox faratay julli ga. Boo dowal ci sa xol rek ci julli dal nga yéene. Dañoo bëgg yéene ji nag ànd ak allahu akbar ji. Niyatu naa mooy sunu yéene, yéene joox faratay julli ga. Boo dowal ci sa xol rek ci julli dal nga yéene. Dañoo bëgg yéene ji nag ànd ak allahu akbar ji. Boo waxee ci sam xel ne yéene naa tisbaar ji, mbaa yéene naa takkusaan ji, mbaa timis gi, mbaa gee gi, mbaa suba gi, dalal di wax fa saas rek allahu akbar. Du jar na nga ciy jax-jaxi mbaa nga di ko wax ci saw làmmiñ. Ci yoonu Maalik nag moom bu fekkee ne boo waxul yéene ji saw làmmiñ da nga jax-jaxi naa yéene na moom yéenewuma, kon sa yeboon wax ci saw làmmiñ ne yéene naa farata sàngam door ne allahu akbar. Ndi sax am na ñu koy aaye. Dañoo bëggoon daal nga xam ne Yàlla xam na la, xam na li nga yéene. Léegi boo dogoo ci joox julli ga rek la ca am solo mooy mu ràññi ko. Bu dee tisbaar te muy joteew, kon boo nee yéene naa gii ci sam xel rek, boo nee yéene naa gii ci sam xel rek mu daal doy. Bu dee takkusaan boo nee yéene naa gii ndax ne nga moo teew te moom ngay julli mu daal doy. Waxtaani ñaareel bi takbiratul ihraami mooy kàbbaru xarmal. Xuz na jàppal bayaan yi sama biral. Li mu ne xuz jàppal bayaan yi sama biral, biral mooy leeral, mooy jàppal leeral gi ma leeral wala jàppal leeral gii may bëgg a joxe. Loolu da ko mottulee way wi, daañu ko faral di def. Allahu akbar jooju ngay wax tàmbalee ko julli gi mooy kàbbaru armal, farata la mu ànd ak yéene ji kon muy ñaar. Taalisuha aji ñetteel seen, raabihuha ak aji ñeenteel seen, alqiyaamu mooy taxawaay ba lëxoo ñeel armal. Qiraatul ummi ak jàng fatiha li man ñeel ga nga xam ne yu saamu def na déglu, mooy def na noppi lëxoo ngir moom. Fara ñetteel bi mooy taxawaay ba ngay taxaw ca ba ngay wax allahu akbar muy armal. Ba ngay kàbbar kàbbar boobu jëkk ci julli gi fekk nga taxaw ne nga mën ngaa taxaw, taxawaay boobu farata la. Boo toogoon wax ko dooru jóg jàll ci julli gi du baax, day aajowoo nga taxaw wax ko, taxawaay boobu farata la. Farata ñeenteel bi nag mooy jàng fatiha. Jàng fatiha ci bu fekkee yow rek yaay julli wala nga xam ne yaay jiite, ñooñ ñaar ku ci ne bu dee ci yoonu Maalik jàng fatiha farata la ci yow. Bu dee nag koo xam ne dañu koy jiite, maanaam ma'mum la, am na ku koy jiite, kon moom daañu sopp rek bu ilimaanam boobee dee yellu di wax ci suuf, moom itam muy jàng di wax ci suuf rek ndax xelam bañ a dem ci leneen. Waaye bu ilimaanam dee biral sax dañoo bëgg moom mu ne pat bañ a wax dara, daañu ko ñëwaale ci sunna ya. Waaye bu dee ci yoon wi topp daal mu yoonu Maalik moom ñaar rek la jàng fatiha nekk farata ci ñoom, muy kay jiite ak ka nga xam ne day julli moom dong. Waaye bu xasee nekk maamoom, maanaam daal am na ku koy jiite, ka koy jiite rek bu jàngee fatiha jàngaale na ko. Moom nag ni ma ko waxee woon léegi, bu kooko dee yelu ñu sopp rek moom itam muy wax ci suuf ndax xelam bañ a nekk ci leneen. Kon waxagun nga yenti farata, muy yéene ji ak kabaru xarmal bi ak taxawaayu kabaru armal ba ak jàng fatiha ci boppam. Nga ci boole nag taxawaayu jàng fatiha muy juróomeel bi, moo tax mu naa Moo tax mu naa xaamisuha aj juróomeel seen xiyaamu naa mooy sunu taxawaay li ajli tilkal qiraati ngir yooyele jàng kama fi naqli na mu nekke ca toxal ga. Nee na taxawaay ba ngay taxaw ba ngay jàng fatiha, taxawaay boobu farata la. Bu fekkee ne mën ngaa taxaw defoo ko xanaa toog jàng fatiha, bu dee ci jullit farata du baax. Bu dee naafila moom sañ ngaa mën a taxaw ba noppi wëlbati ko toog te du ko tee baax. Waaye julli farata moom saa yoo mënee taxaw ba noppi toog rek, toog armal, maanaam toog wax allahu akbar armal, mbaa nga toog jàng fatiha rek bañ a taxaw, julli ko daal yàqu. Saa gisuha aji juróom-benneel seen ar rukoo mooy rukoo. Rukoo farata la, mooy juróom-benneel bi, mooy nga sëgg ba say téng jege say batiwoom. Loolu bu xasee am rek rukkoo am na, waaye nag li ci gën a mat mooy nga jàpp ci say batiwoom jàpp bu dëgër, loolu mooy tax rukkoo ba gën a mat. Rukkoo boobu nag farata la. Ci masaabi topp juróom ñaareel ja arrafu mooy siggi, dañ koy wax arrafu mooy yëkkatiku, minhu bàyyi ko ci rukkoo, waaye mooy siggi rek. Nee na siggi ca rukkoo ba, siggi boobu mënta ñàkk. Am noonu nga sëggi woon di rukkoo, su fekkee da ngaa wuyu rek jàll sujjóot, nga xam ne siggi woo ca rukkoo ba, kon bàyyi nga farata. Kaana nekk na am naafihu yàlla mi aji jariñe lii ñeel ma. Li mu ne kaana an naafihu liya da ko daaneel way wi, dane sunu borom mi nga xam ne moo mën a jariñe nekkal na ma defal may njariñam ci coobareem. Wattaani mu juróom-ñetteel ba as sujjóotu mooy sujjóot. Summa taasihu topp aji juróom-ñeenteel ja arrafu mooy siggi min hu bàyyi ko ci sujjóot. Xadd xadaani jubal na ma ashaafiu aj ramoo ja. Dafa wax ne sujjóot farata la, ba tey nga siggee ci sujjóot ba farata la, ndax sujjóot ba loo ci yàgg-yàgg li fekk siggiwoo defaat beneen sujjóot benn rek ngay am. Tey day aajoo nga siggi ci sujjóot ba wér wér, bu fekkee da ngaa xaw a siggi tuuti rek daal di ngaa sëggaat sujjóot ba ca des bu baax. Da ngay siggi bu wér ba wër ne siggee nga ca sujjóot booba nga door a sëggaat sujjóotu ñaareel. Léegi mu ne nag xat xadaani ashaafiu da ko daaneele way wi te yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mi nga xam ne moo ni tinu bu ëllëgee day gindi na ma teg ma ci yoon wa. Kon way wee da ko daaneele woon yàlla mi mën a jëriñ nekkal na ma defal may njëriñam, wi mu daaneele ko yonante bi nga xam ne mooy gindee tey ramoo gindi na ma. Xaashiruha aji fukkeel seen in kunta ndem nekk nga zaqti daay ndi borom roy nii yëtuhoo mooy yéeneem sàmm foofee la dab ci daayin fa ak tàmbali. Farata fukkeel bi moom bu fekkee bëgg nga kenn jiite la ngeen ànd rek lay nekk farata ci yow, mooy nga yéene roy ci moom, mooy nga yéene ànd ak moom ci julli te ba ngay door a tàmbali. Waaye daal sa julli ga nga tàmbali woon sa bopp yow rek, kenn ñëw rek fi sa wet di julli nga bëgg a ñëw ci noonu rek ne ànd na ma ak moom, déedéet, loolu moom du baax, ndax ba ngay door a tàmbalee julli amoo woon yéene ànd kenn, loolaa tax nga xam ne loolu moom balaa nekk farata muy ki bëgg a ànd kenn ñu ànd julli rek loolaa indi farata ba bokk ci. Waaye bu dee nee na yow dong moom fukkeel boobu du ci bokk, kon faratay julli 14 lay doon. Wa jaxala te mu def ab tartiiba toftale ba haadiya xachara muy fukkeel ak benn. Nee na farata fukkeel beeg benn mooy toftale julli gi ni mu tegaloo, mais da ngay tegale benn rakk na mu tegaloo jàll tegale julli gi ba asalaamaaleykum mujj ci. Xam nga ne julli yéene ji ak wax gi allahu akbar ñoo jiitu, taxaw gi jàng fatiha ak taxawaayam topp ca, rukkoo ak siggi topp ca, sujjóot ak siggi topp ca, benn rakk noonu la tegaloo. Léegi nag nga tegalee rakk bi noonu ba asalaamaaleykum mujj ci farata la. Boo doon julli tàmbalee jàng fatiha te waxoo allahu akbar du baax. Boo doon julli tàmbalee ko rukkoo jàngoo fatiha du baax. Boo jiitalee sujjóot door a jóg taxaw jàng mbaa rukkoo du baax. Tuma aninata topp dal ga.
Taaniya xashara mi fukkeel ak ñaareel. Maanaam dal mooy foo toll ci julli gi ne fa tekk ba say cër dal. Boo rukkooyee, boo sujjootee, boo siggee, foo mën toll daal, loo yàkkamti yàkkamti na nga ne tekk ba cër yi dal. Soo yàkkamtee lool lool ba néewoo tekk ba cër yi dal, julli ga du baax ndax bàyyi nga dal goowule. Gannaaw boo nee tekk nag ba say cër dal, loo ca dolliwaat sunna la, daañu ko ñëwaale ci sunna ya, waaye ne tekk ba cër yi dal moom farata la. Wa jaxala te mu def al i'tidaala yemoo ga, wa salaama ak salmal ba, taalisaha muy aj ñetteel seen, raabihaha ak aj ñeenteel seen. Nee na fukkeel ak ñetteel mooy al i'tidaal yemoo. Yemoo mooy jubug cër yi. Soo siggee ci rukkoo mbaa nga siggee ci sujjóot, da ngay dellu ba taxaw jonn mel ne ba nga sëgagul sujjóot ak ba nga sëgagul rukkoo. Loolu aajo wanaa xam te di ko def bu baax, ndax dafa am ñuy yàkkamti ba nga xamee ne daañu siggi sax xëy na ci rukkoo ba sujjóot bu, waaye duñ jot a àgg ci mel nañ melan bañ sëggagut, te day aajowoo boo siggee nga dellu ba mel na nga meloon ba noppi ne tekk boole ci ba tey door a jàll. Nga xam ne tekk ba mooy dal ga farata la, dellu ba nga dellu ba say cër jubaat xocc mel ne ba nga sëggawut sujjóot ba ba nga sëggawul rukkoo, loolu farata la moom it. Kon yooyu yaar mat nay xool bu baax a baax di ko sàmm. Loolu mooy fukk ak ñetteel. Fukk ak ñeenteel nag mooy nga wax asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum wax ñu ko wax farata la, moo xam na nga yow dong, moo xam da ngay jiite, moo xam daa am ku lay jiite, waaye wax gi asalaamaaleykum moom farata la. Wa kammala te mu mottalee bi jël sati salaami ci jotaayu sëlmal ba, min hamsati al, tàmbalee ci amsa gi ci al, li miimikum ba ci miim ga ca kum, kama rawaahu naka ma ko nettalee man ka nga xam ne naqala toxal na. Fukkeel ba juróomeel mooy diir ba ngay waxe asalaamaaleykum nga toog ko, boo yàkkamtee ba ngay wax asalaamaaleykum da ngaa jóg di dem, kon julli gi du baax. Loolu mu ne tàmbalee ci am sa al, assalaamu day taara. Boo koy jàng nag doo jàng alsalaamu, assalaamu ngay jàng, ndax dañuy jël àll gi sàdd ko ci siin soow sa ne asalaamaaleykum. Wax ka asalaamaaleykum day farata, diir ba nga koy wax nga toog ko itam day farata. Lii boo ko wàññee 15 lay doon, waaye nag nu wàññiwaat ko ndax mu gën a jàppandi ci yow. Di nga wax yéene kàbbaru armal, taxawaayu kàbbaru armal, jàng fatiha, taxawaayu jàng fatiha, rukkoo ak siggee ci rukkoo ba, sujjóot ak siggee ci sujjóot ba. Bi ko fukkeel moo yéene roy ci sa ilimaan ca ba ngay tàmbali sa julli. Leeraloo nanu lañu ci jublu dëgg-dëgg. 11 mooy toftale ràkk bi ni war a tegaloo ba asalaamaaleykum mujj ci julli gi. 12 mooy dal ga, foo toll ne tekk ba cër yi dal. 13 mooy yemook cër yi, maanaam jubug cër yi xocc, boo bàyyikoo ci rukkoo mbaa nga bàyyikoo ci sujjóot da ngay siggi ba taxaw jonn jonn jonn, muy 13. 14 mooy wax asalaamaaleykum. 15 nag mooy ba ngay wax asalaamaaleykum fekk nga toog boole ca. Ba tey nag foofu nu leeral ne boo bëggee ànd kenn ci julli mu jiite la, na nga fexe ba tàmbali bi muy allahu akbar bul ko ko jëkk a def, bul ko defandoog moom sax. Ba tey asalaamaaleykum ja bul ko ko njëkk a def, bul ko defandoog moom sax. Yooyu yaar moom muy tàmbali bi ak noppi gi boo ko defandoog moom, rawante na nga njëkk ko ko def, sa julli day yàqu, du baax. Ya ci des nag mel ne njëkk koo rukkoo mbaa njëkk koo sujjóot, mooy njëkk koo def benn farata ci ci des moom araam na, waaye nag du tax julli ga yàqu. Lañ gën a taamu daal mooy leen lu ne nga bàyyi ba mu def ko, nga gaaw fekk ko fa saasay saasa. Le sax defandoog moom it taamuwuñ ko. Faslu li ab dog la fii sunani salaati ci sunnay julli. Sunanuhaa sunnay julli Xayun 18 bi xaa in ci xaa muhmalin guddi gu ñu neenal, maanaam gu ñu bañ a tomb rek lañ jublu ci gu ñu neenal. Min qabli yaa in ci njëkk yaa, duuna nuunin ci lu dul noon. Faaxil na nga xellu. Sunnay julli boo ko dee wàññi ci arafi abajada yi ngay bind xaalonk ak yaa. Yaa di firi 10, xaalonk di firi 8, kon muy 18. Loolu mooy sunnay julli. Day bañ nag nga def yaaga muy ak noon, muy xalun. Boo ko defee xalun moom mu nu nara, nu nara day firi 50 te kon day ëpp. Moo tax mu ne duuna nuunin. Waaw, xaalonk gi day njëkk yaa, waaye bul bind noon ci ñoomte. Boo defee noonu rek mu daal sopp 50 te loolu ëpp na, xam nga ne 10 rek laa 8. Wax ya ñoom al iqaamatu moo di liqaam, wa suuratun aku saar tafi yooyu dana dikk min bax di ummi zikri ci gannaaw fatiha. Faq tafi na nga xeñtu alxaq dëgg, na nga xeñtu dëgg mooy na nga topp dëgg, daanee lu way la. Daa wax ni sunna bi njëkk mooy liqaam. Liqaam sunna la bu dëgër boo xam ne moo gën a dëgër sax nodd, ndax moo gën a sës ci julli gi. Booy liqaam na ngay wax allahu akbaru allahu akbaru ashhadu an laa ilaha illa allahu ashhadu anna muhammadan rasulullah hayya ala salaati hayya ala alfalaahi qad qaamati salaatu allahu akbaru allahu akbar laa ilaha illa allah. Dañoo bëgg nag booy liqaam baat bu ne nañ ko war a maase nga maase ko noonu ba mu des nag fa sa kàddu yi daaneele. Fa sa kàddu yi daaneele moom ak foo mën di taxaw rek sa kàddu daanoo fa na nga ko maas maas ak nekk, ndax loolu sàmmoonteeg njàngin woo wér lay doon. Saar yi nga xam ne moom ngay jàng ci gannaaw rakk bu jëkk ak gannaaw rakkam ñaareel, saar woowu sunna la. Dañ koy tuddee saar na, waaye bu fekkee jàngoo lu matu saar itam du ko tee baax. Jàppal ne mboolem julli farata yi daal moom rakk bu jëkk ba rakkam ñaareel ba boo jàngee Faatiha ba noppi saar ba nga cay teg mbaa la wecc aw saar doonte benn laaya la sax nee nañu doy na, loola sunna la. Min xaa bokk na ci xiyaamu naa sunu taxawaay laxaa ñeel saar wa, maanaam jàng saar wa ci boppam day sunna, taxawaay ba ngay taxaw jàng saar wa itam di sunna. Xam ne kon saar wi sunna la, taxawaay jàng saar wi itam sunna la. Boo ko boole liqaam bi nga njëkk a wax muy ñett. Wa akidan na nga feddali xaatay nii la yaar. Dafa am ay sunna yu feddliku ak ay sunna yu woyof yoo xam ne feddliku wuñu. Wax nañ léegi ne la liqaam moom sunna la soo xam ne moo gën a feddliku sax noddu, ndax moo gën a sës ci julli gi. Te it liqaam moom boo koy def faawu fekk nga am ak laab, te nodd nag moom mën nga koo def te amoo ak laab. Saar wi mu toll nag moom it day sunna su dëgër a dëgër, mook taxawaayu saar wa ñoo ànd, lu ci nekk sunna su dëgër la. Ak yaloog biral meem yi bëgg a wax it noonu, kenn ku ci nekk sunna su dëgër la. Suma wudda topp na nga lim jëxëran biral xat ba daa goog feeñ na. Maanaam biral mooy wax ca kaw fañ la ko digale, te mooy booy jàng ci ñaar rakkay suba Fatiha ak saar, ak ñaar rakkay timis ña njëkk, ak ñaar rakkay gee ña njëkk, ak ñaar rakkay ajjuma. Yooyu fañ la digale nga wax ca kaw, te mooy foofu nga wax fa ca kaw sunna la. Wa sirru yalu fil mahalli ci bérébu yalu yan jël yi dana feeñ min ha bokk ci sunna ya. Yalu mooy wax ci suuf, fu ñu la digale nga wax ci suuf, te mooy tisbaar lépp dañ la ko faa digal, takkusaan noonu, rakka ba mujj ca timis noonu, ñaar ña mujj ca gee noonu, yooyu yëpp nga yalu leen wax ca suuf sunna la. Badaa feeñ na ak takbiiru kàbbar ga xayral awali ndare bu njëkk ba min ha bokk ci sunna ya. Ba tey nee na Mboolem allahu akbar yi ngay wax ci julli gi ba mu des ba ngay njëkk a wax. Ba ngay njëkk a wax moom na nga ne woon farata la, ñu koy tudde kabaru xarmal. Bu bokkut ak moom nag ci julli gi xamal ne sunna la. Min ha bokk na ca at tashahudaani yaari taaye ya. Julli gu bokkut ak suba rek dana am lu néew néew ñaari taaya. Suba nag moom bu fekkee kenn rawu la ca benn taaya lay am, waaye jàppal ne taaya ju nekk moom sunna la. Bu dee julli ga am ñaari taaya, yaari taaya bu ca nekk sunna la. Wasalaatu ak julli xalal lësi ca ka nga xam ne laa yaqsidu du jublu alqulaatu way bañ ña noon ya ilaa xadimihi jëm ci aji liggéeyalam jile boppam ko tax di wax. Allahu yàlla salla yàlla na dolli tedd nga wa sallama te mu dolli woolu xalihi ci moom kama a'laahu naka mu ko kaweele fi alihi ci ñoñam wa sahbi ak ay sahabaam wa jaxala te mu def hada nizaama wile way xayra nuurin mi ngën ji leer xadd xalaa goo xam ne kawe na. Dafa wax ne julli ci yonante bi nga xam ne man mi di ab liggéeykatam saay noonu duñu ma dëgmal mbaa bu ñu ma dëgmalee duñ ma mënal dara. Nee na julli ci yonante boobu bokk na ci sunna yi, waaye moom nag dana ko wax léegi ci way wi ci topp. Taay ja nga xam ne ca nga nar a sëlmale ca ngay jullee ci yonante bi. Wa tax mu naa tilka salaat googu li julli laa takkoonu du nekk fii siwaa saani tashahhudayni ci lu dul aji ñaareel yaari taaya ya xina man fa ka nga xam ne xawaa làq na xam-xam. Nee na julli ci yonante bi moom da ngay dem ba ca taaya ji ci mujj nga xam ne ca ngay sëlmale rek, boo taaya ba noppi nag nga julli ci yonante bi. Waaye taaya joo xam ne mënoo caa sëlmale nga xam ne da nga jugaat rek moom da nga yem ci abduhu wa rasuluhu fa taaya ja yem te bañ caa boole julli ci yonante bi, bañ caa boole ñaan. Taaya ju mujj na nga xam ci ngay sëlmale ngay jullee ci yonante ba wëlbatiku ñaan teg ca door a sëlmal. Ko defee julli ci yonante ba bokk na ci sunna ya, ñaan nga moom lu ñu sopp rek la. Waxut da limeef na min sunna yi ci sunnay julli al juloo su jataay ba li awwalin ñeel taaya bu jëkk wa aaxirin ak taaya bu mujj. Faqiisoo na ngeen xiyaas. Nee na nag bu nu la waxee ne yaari taaya yépp sunna lañ, xamal ne jataay ba ngay jataay maanaam toog ba ngay toog di taaya itam ca bu mu ci mën doon ci ñoom ñaar sunna lay doon. Kon jàppal ne ñaari taaya yi yéenti sunna ngi ci, ndax jëmmi taaya yi ci boppam jàng nga koy jàng sunna la. Jataay ba ngay jataay nag ci benn bu ca nekk toog ba nga toog di jàng taaya ji moom itam day sunna. Kon nag ñaari taaya yi ñeenti sunna moo cay daje. Wasaidun ak aji dolliku xalat tuma aninati ca dal ga. Dal ga mooy waxal nañ ne boo dee julli foo mën toll nga ne tekk ba cër yi dal farata la. Gannaaw ba nga ne tekk ba cër yi dal nag la wax ne loo ci dolliwaat nag loola sunna la, loola wàññi fii ci sunna yi. Summa qadri salaami topp kemub sëlmal ba, maanaam jataay bi nga xam ne ci nga nar a sëlmale ya ca daje te yent yu bokkut, muy taaye ji ak julli gi ci yonante bi ak ñaan nga ak wax nga asalaamaaleykum. Ndegam taaye moom sunna la, ab jataayam sunna lay doon. Julli ci yonante bi sunna la, kon jataayu julli ci yonante bi ba tey sunna lay doon. Ñaan lu ñu sopp la, kon jataayub ñaan nga lu ñu sopp lay doon. Wax nga asalaamaaleykum farata la, kon diir ba ngay waxe asalaamaaleykum farata lay doon. Nga xam ne kon li ngay wàññiwaale fii daal moom mooy jataayub julli ci yonante bi, ndax wàññiwaale woon nga jataayub taaya ba noppi léegi léegi ci woowee nga weesu. Kon nag fii da nga fi wàññiwaale ba nga nee julli ci yonante bi sunna la, kon jàppal ne ab jataayam ba tey sunna la. Summa jahrun topp biral xadd ya umm goo xam ne dana ko jublu, boo ko defee nag xadd yu amm mi goo xam ne def na ko jublu, musaahiban mbir mu di aji àndanteeg salaama taxliilin salmalub yewiku.
Sëlmal yeewiku mooy sëlmal bi ngay noppee ci julli gi, mel ni dañ laa yeewoon ci julli gi te nga yeewiku rek, moo tax ñu koy tuddee sëlmalu yeewiku. Daa wax ne asalaamaaleykum bi nga xam ne farata la te moo lay génne ci julli gi, nga wax ko ci kaw bañ koo déey, loolu sunna la. Waraddu salaamina ak delloo sunu sëlmal xalal imaami ci ilimaan ba aw ahadin wala kenn ca càmmooñ. Ba tey bu fekkee am na ku la doon jiite, boo waxee asalaamaaleykum muy sa farata ba noppi, dañu bëgg nga waxaat ndànk asalaamaaleykum delloo ko kookee la doon jiite muy ilimaan ba, delloo sëlmal boobu sunna la. Bu fekkee na ngeen toogee woon di julli am na ku la féete ci càmmooñ te am na ci julli ga lu mat ab rakka, kon sunna la nga wañar biku wax ko ndànk asalaamaaleykum. Bu fekkee ne amul kenn ku la féete woon càmmooñ mbaa kooku amu ci lu matub rakka, kon doo fa delloo dara. Insaatu moomin ak noppik maamoom, dañ koy wax xerawlu maamoom, waaye xerawlu mooy noppi déglu. La daa ijhaari imaamihi fa biralu ilimaanam. Ba tey sunna la bu amee ku lay jiite te toll ci wax ca kaw, doonte da ngaa sori ba doo dégg sax, mbaa kàddoom ci bopp moo te dégg, du tee lay sunna yow nga ne pat bañ a wax dara. Lii sunna ci yoonu al imaamu Maalik daal moom, bu ilimaan di biral mooy di jàng ca kaw, doonte déggoo ko, waaye xam nga ne waxtoom tollu mu waxtu biral la rek, yow mi nga xam ne ilimaan jee lay jiite nga ne pat bañ a wax dara. Bu ilimaan dee yàllu nag ñu sopp yow itam ngay wax ci suuf ndax sam xel bañ a dem ci leneen. La hadis ba wax ne ku jàngul fatiha amoo julli, ci yoonu Maalik moom dañuy jàpp ne bu ilimaan bi jàngee rek fatiha jàngaaleen la yow mi nga xam ne yow lay jiite, nga xam ne kon ak jàngam rek sag jàng la yow itam. Loolu la waa Maalik moom di jàpp. Wa sutratun ak satir, yaa qaari yow aji jàng ji, lil faz ñeel kenn wal imaami ak ilimaan. Satir mooy li nga xam ne moom ngay samp fi sa kanam mbaa nga tëral ko fi sa kanam boo dee julli ndax bañ ko romb ci sa kanam. Loolu nag boo dee julli yow dong mbaa nga xam ne yaay jiite te ragal ne bala ngaa sëlmal am ku jaar fi sa kanam, kon sunna la nga wut loolee samp ko mbaa nga tëral ko fi sa kanam. Loolee ñuy wax satir nag dañuy sàkku lu mu sew sew na dijj ne aw yat wu dijj, lu mu gàtt gàtt na gudde ne ab xasab, lu mu gàtt gàtt na gudde ne ab xasab, tey bu mu taq sobe, bu mu nekk it loo xam ne day ñaaw ñaaw mbaamu rafet rafet ba nga xam ne sam xel da cay jax-jax nga di ko xalaat. Mu des nag bu fekkee am na ku lay jiite, kon moom ka lay jiite rek bu aajo wut satir moo koy wut, waaye yow du aajo nga di ko wut. Moo tax mu naa ama zuqtidaa ndaal boroomuk roy, noonu mooy ñëw ci way wi. Ama zuqtidaa in nag mooy cosaan, fa yaktafi dana doyloo bil muqtadaa ca kañi roy xan suturatin wali satir. Boroomu roy mooy ki nga xam ne am na ku koy jiite. Su fekkee ni daal yow am na ku lay jiite, sa digganteeg moom du aajoo nga di fa jaarale daray satir, sa ilimaan ci boppam rek doy na la satir, maanaam doy na la loo teg fi sa kanam, du jar sa digganteeg moom nga di fa teg leneen. Kon nag nu wàññiwaat sunna yi benn benn ndax mu yomb ba wàññi ci yow. Ba ci jëkk mooy liqaam, ñaareel ba mooy saar wa ñuy jàng ci gannaaw fatiha ci rakka bu jëkk ak bu ñaareel, ñetteel ba mooy taxawaayu saar wa, ñeenteel ba mooy biral ca fañ la ko digale, maanaam wax bañ di ko dégg lu mu gàtt gàtt nga di ko dégg ci sa nopp ak sës ci yow, loolu mooy biral, mooy ñeenteel. Yàlla mooy wax ci suuf ba yow sax doo ko dégg, waaye soo làmmiñ ngi yëngutu mbaa boog yow rek yaa koy dégg dégg mu dànk ci say nopp, kooku mooy juróomeel. Juróom-benneel mooy allahu akbar yi ngay wax yépp ci julli gi ba mu des ba ngay tàmbalee, muy juróom-benn. Nga ñëw ci yaari taaye yi, te taaye bu ci nekk ànd akub jotaayam,
Kon loolu ñeent lay doon. Boo ko boole 6 mu daal nekk 10. Julli ci yonante bi ca jàng nar a sëlmale mu daal doon 11. Foo toll ne fa teg ba cër yi daal da nga ne woon farata la. Gannaaw ba nag, gannaaw ba cër yi dalee loo ci yokk rek sunna la. Loolu moo koy def 12. Ba tey da nga ne woon jataay bi nga xam ne ci nga nar a sëlmale da nga ci julli ci yonante bi muy sunna. Kon nag ba tey jataay julli ci yonante bi moom itam sunna la, moom ngay wàññi foofu mu daal nekk 13. Asalaamaaleykum bi nga xam ne moom ngay noppee ci julli gi, ñu koy wax sëlmalu yewiku, nga wax ko kaw buñ ko wax ci suuf, sunna la muy 14. Nga delloo sëlmal sa ilimaan sunna la muy 15. Bu la kenn féetee càmmoñ naa ko leerale woon, nga delloo ko sëlmal sunna la muy 16. Ba tey su fekkee sa ilimaan day biral, yow nag nga ne pat bañ a wax dara, loolu sunna la. Sib nañu sa ilimaan di biral ba noppi yow ngay jàng, muy 17. Ak satir nag muy 18. Loolu mooy limub sunnay julli yi. Te ñu wax nag ne suma xadri salaami dafa xaw a naqaree dégg, waaye leeral nañ ko bu baax a baax. Maanaam daal da ngay wàññiwaale foofa jataayu julli ci yonante bi, ndax ndegam nee nga jataay bu ne la cay xew rek moom lay bokkal àtte, te julli ci yonante bi moom sunna la, kon ab jataay bi tam sunna la. Fekkat na ñaari taay yi moom wax nga leen ba wax ne kenn ku ci nekk ab jataayam sunna la, kon sunna yaa ngoog. Faslu li ab dog la fi faraidil wudu'i ci faratay njàpp. Li bëgg a wax nag faratay njàpp. Wudu'una sunum njàpp furuuduhu ay farataam tamaaniyat 8 la fi qawli hada cheikh yi ci waxi bi li sëñ laa tumaariya bul werante. Nee na njàpp boo topp wax yi alimaamul xawf yi dana am 8 farata. Wax ji gën a siiw nag mooy 7, daa am benn bu wàññiwaale fii te ñenn ñi duñ ko wàññiwaale. Niyatu naa mooy sunu yéene. Yéene mooy dogu ci def njàpp mi. Te wax ni ko boobu nag mooy da ngay sex ndox ba noppi yëngal ko yàbbi ko. Doo sex ndox mu wann, doo ko sax rek yëngaloo ko daal di ko yàbbi fa saasa. Kon galax di ko mooy sex ndox mi.